Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci lu nga xam ne dafay aar kër, aar njaboot, aar borom kër, aaral ko alalam, aaral ko léppam. Mooy boo jullee suba, julli suba nag Xaaj Babacar, bokk na ci julli suba bi aar nit mooy nga jullee suba ci waxtoom ci mbooloo. Boobu mooy kaaraange bi gën a mag di wërsëg wi gën a gaaw a tëjjeeku. Boo noppee ci julli suba bi nag nga jàng ayatul kursi yi ginnaaw faatiha, ayatul kursi yi ak ñetti lixlaas, ñetti fallaqi ak ñetti naasi. Soo paree ci loolu nga tudd yaa xafiisu ñeenti yoon, yaa xafiisu ba muy ñeenti yoon. Nga tëje ko ñaan bi Xaaj Babacar, nga wax allahuma yaa maalikal mulki ikfini charra maa yakunu qabla an yakuna. Nga tëje ko loolu, incha allah yi nga bëgg mu aar yépp Yàlla dana la ko aaral ci kàttanam ak mbaaxam. Te boo jullee comme ni ma la waxee nii, bu soobee Yàlla wërsëg bi day yokk ci ba Xaaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.